Koor moom ci gàttal ñaari farata dong la am, ëpp ko yéesu ko. Benn bi mooy yéene dogu ci woor. Yéene jooju nag ci guddi lañ koy def. Buñ ne guddi nag mooy fi jant bi soye digganteem ak fajar di fenk. Su fekkee ne koor gi nga nar a woor ci sa coobar rekk la, du farata, ci guddi ngay nattawli naa danaa wooram duma woor, suba dana tàngam du tàng, ba fajar fenk jeex na, mën laa jàppati koor ga bu dee ci ni ko yoonu Malik gisee. Bu doon nag kooru farata moom ci guddi gi xamoo ci woon dara ne weer yi feeñ wala feeñut, ba bët setee nag nga door a xam ne weer yi feeñoon na, kon xam nga yéene ji raw na la, da ngay jàpp bis boobee bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobu. Bu dee ci weeru koor it boo bàyyee ba ci bëccëg bi nga door a yëg ne weer yi feeñoon na biig it, da ngay daal di bàyyi lekk ak naan ndax ormaal koor gi, ndax ormaal weeru ramadaan wi, te du tee nag nga fay bis booba. Gannaaw yéene ji nag farata ñaareel bi mooy lépp lu ñu ne luy dog koor la nga daal di koy bàyyi, bañ koo def, bañ koo jege, la tàmbalee ci fa fajar fenke ba jant bi sox, ni ki lekk ak naan ak tux wala jotek góor ak jigéen ak lépp lu ñu ne daal luy dog koor la rek, la tàmbalee fenkuk fajar ba jant bi so nga bàyyi loolu lépp bañ caa def dara, te Yàlla rek tax, Yàlla mi nga xam ne du jeex mukk, te ku taxaw ci jëfe ndigalam bàyyi tereem, bu ëllëgee mu fayee la lu sedd sa xol, ni ki nga bàyyi woon lekk ak naan di mar ak xiif, ëllëg mu fayee la xeeti bànneex ya gën a teey ya gën a neex foofee ca kër ga amul moroom muy ajjana.